Yàlla fëgg seen bopp. Way daw li, Yàlla na Yàlla xare leen àjjanay firdaws. Surtout di nuyu patriote yi ci taxawaay bi nga xam ne noonu lañ taxawee. Di nuyu Jomaay, di nuyu Ousmane Sonko nga xam ne ñoom laa bëgg te awma ci benn retenue.
Ndeysaan.
Di nuyu sama xarit Fama Diop. Tubaarkàlla, patriote bu mag bi. Di nuyu madame Silla, sama xarit bu mag bi, ñoo xam ne dañu taxaw taxawaay bu rafet. Di nuyu tamit Dior, sama xarit, mi ngi ci Atlanta.
Waaw.
Waaw. Ñooñu moom duma leen fàtte. Dior Dieye tamit duma ko fàtte, la grande battante ci TikTok bi.
Ndeysaan.
Dior, elle a beaucoup contribué ci coow li nga xam ne am na.
Ndeysaan.
Mu taxaw takku ba dëgër, doon une grande battante. Jigéen ñu bari tam maa ngi leen di jaajëfal, mais jigéen ñu bari tam dañoo weere parce que jigéen, femme yàq femme laa gis fii nii ci biir Sénégal.
Diggante bi coow li amee.
Femme yàq femme.
Diggante bi coow li amee nga nekk madame Mbengue ba léegi daal jigéen ñi bëgguñu la quoi.
Non, dama gis ne jalousie day génn, ñàkk xam diine liñ naan lenn dafa am muy femme yàq femme ci loo xamante ni liñ naan sëñ Babacar Sy naan nu ma ko bëgg a waxatee sax encore. Tuuma dindi tuuma, doomu aadama warta bañ tuuma. Doo bàyyee rek ba ci kanam avenir bi dinañu wax lépp. Ci tuuma boo xam ne ay nit ñu ngi koy teg ci loo xam ne sëy la rek. Sëy Yàlla digle ko, yonent bi digle ko. Yonent bi won ñu ñaar. Muy sëy koo xam ne moo ko mag, soxna Aïcha sama turandoo am 9 ans. Soxna Adisha am 45 ans, moom mu am 18 ans. Yàlla di jàngale saa su ne te nit ñi duñ yeewu. Am na ci loo xam ne ci farata ak sunna lañ koy def, moo ñu gënoon fo, moo ñu gën a def leneen. La ma waxoon rek laay wax, lépp lu may def man ci sunna laa koy def, yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ma dem ziyaare ko ba ñëw, suma borom nangul ma samay ñaan. Ma am ñaanu waajur tamit. Bruit bi fi nekk waruma gis lan moo ko waral, parce que ay jigéen kese ñooy wax, ay jigéen ñooy clash. Peut-être seen njàngum ñàkk a jàngum Alxuraan yóbbee na leen lu bari. Tey dañuy gis pënd bi wure, ful bi daw, ne leen daw topp seen ginnaaw, te li ñuy wax ni yëpp neen la. Parce que principal concerné bi man ak sama borom kër la, mais defe naa sëy jàmbur yoonu kenn newu ci.
D'accord.
Bi ñuy sëy tamit, fekk kenn fekkewul. Nit ñi mënoon nañ bañ contribuer.
Bamba.
Ndax ñaari way dencante la yoo xamante ni tey dañu majeur.
Bamba dafa dafa mel ni que sëy bi Tasul de ah.
Alors yaay, xam naa nag bu ma bu ma waaw, tey dina ma jafe lool sax ma posé suma yaay ji ay question, parce que xam naa ni moom kim ni ma koy faxee waxee fan yëpp, suma yaay la et puis suma xarit la, nit ku baax la.
Ma bàyyi la Ndeysaan.
Ñun ci kër gi xam nañ ci loolu. Xam nañu itam yàgg nañu seede am fullaam, yàgg nañu seede am personnalité am, yàgg nañu seede itam mbaax gi ne ci moom ak xol bu rafet bi nga xamante ne bii wax dëgg Yàlla moo nekk ci moom. Loolu yow Daouda seede nga ko.
Waaw.
Keneen seede na ko, ku mu nekk Feeling Dakar rek seede nga ni suma yaay ku am fulla la, ku baax la, mais aussi ku am personnalité la. Alors yaay, boo duggee ci sëy naam, lu ñu naan ku boot bu ki xaj baw la, coow li bari lool, mais am na ci question yi nga xamante ne bii faaw nga leeral ko Sénégalais yi, mooy tey ñun ñi nekk Feeling Dakar du ñu laajte ndax sëy bi tas naam tasul, ñun moom duñu ko laajte. Parce que Ousseynou la àndal ñëw.
Bien sûr.
Ousseynou ngi ci oto bi di ko xaar.
Ko xaar.
Voilà, léegi la nekkoon fii ak ñun ci plateau bi. Mais yaay, naka nga def ba conserver sa mariage malgré coow yi fi jaar yëpp, engouement bii nga xamante ne bi semaine yëpp dañ doon wax naan suma yaay actuellement naka la mën a nekkee di dundu mariage am par rapport ak Sénégalais yi nga xam ne coow li dem na ba France 24, ku ne di wax wax yu ñaaw yi nga ciy dégg. Yaay, loolu naka nga ko dunde?
Man damay sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, parce que du ma dund loo xam ne yonent bi dund ko. Parce que yonent bi ay mbokkam ñoo ko dàqee Màkka, boole ko ak xale ay dof, boole ko ñëpp, mu gàddaaye Màkka jëm Médine. Parce que tey kuy dem aj Màkka rek Médine ngay jëkkee. Ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wasallam doog a dem Màkka. Te mënoon naa ñàkk. Kon man nee naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sama référence ci lépp, te lépp lu may def ci sunna laa ko def ak farata. Kon am na ci loo xam ne man ay nit buñ koy def, parce que tam dama bëgg nit ñi mu leer ci ñoom, contentieux politique dafa nekk ci loo xam ne ni ma daan doxalee ci côté plateau bi ànd ak Ousmane Sonko. Yéen waa Feeling Dakar xam ngeen ko, man xam naa ko, am na tamit patriote yoo xam ne xam nañ ko. Mu nekk xeex boo xamante ni tous contre un la, mais man ànduma kenn yu sama wéeruwaay sallallahu alayhi wasallam la, Yàlla sunu borom moo tax man du ma wéet ci sama xeex, parce que man je suis une battante, je suis une tête dure, je résiste à tout, j'ai pas peur, je n'ai peur de rien, je n'ai peur de personne, parce que man ci yoonu Yàlla laa nekk, ci dëgg laa taxaw. Kon am na ci loo xam ne ay nit dañ may woo naan sa jëkkër mu ngi fi, sama vie personnelle dugaluma ci kenn ak sama borom kër. Donc bu ñu demee ba benn moment am yu xew, nit ñi dañu war maandu.
Jullit war naa mën a sàcc, sàcc moo gën fen, naan sàngara moo gën fen, parce que fen day tasub réew. Man Ousmane Sonko ak Diomaye laa yërëm, ñoom ñi boot Sénégalais yi nga xam ne ils ne sont pas conscients ci lu ñu war a def ak lu ñu war a, ndax ku ci nekk am nga loo war a wax. Li nga xam ne nag Yàlla digle na ko muy sëy, nit war na cee taxaw ba dee. Samay nawle yi nga xam ne nag dañu nekk ci internet bi di clash di wax, ñooñu dañ may wute buzz, te man am naa ci yoo xam ne dama ko wees. Je suis une grande dame respectée, digne et populaire dans le monde entier. Parce que lii dafa tas ci àdduna wërngal këpp. Mu doon loo xam ne mu ngi mel ni koo xam ne dangaa def lu aay te nekk lu dul sëy, sëy ci farata ak sunna. Kon am na yoo xam ne dama leen di conseiller ñu bàyyi ci lu ñu nekkee ci mooy ci def naka su dul noonu, sëy moo ko gën. Parce que au moins j'ai osé affronter tout le monde pour wane ne man Yàlla laa àndal. Seetuma avis nit, dégluwuma kenn, xooluma kenn lu ma xooluma bëgg-bëgg kenn. Je préfère rester avec Dieu que de suivre les personnes qui ne sont pas véridiques, parce que nit ñi tooguñ ci dëgg. Te réew bu demee ba ay fen jiital ko, réew ma du dem. Te fu dëgg nekk, fu ay fen nekk rek, fitna taxaw. Te fu fitna fu mu nekk, réew ma du dox. Te moo Sénégal moment bi, ci moment boobu lañu toll, ci moment toog ci ginnaaw dëgg. Lesbienne mu ngi fi, gànc mu ngi fi, lépp a ngi fi. Duñu souligner loolu, mais il suffit que sëy taxaw. Peut-être sama grandeur benn buum la def, sama doole ak ni ma toll ak ni ma prouvé révélation yi ma def. Am na ñoo xam ne neexu leen, dama toog ci seen dënn, parce que man damay prouver. Feeling Dakar, ku ko mën na seetaan di nga xam ne man j'ai prouvé. J'ai marqué mon empreinte, dama marqué sama empreinte ci man dans ma vie, ci sama monde bi ma nekk. Monde bi nga xam ne moom monde mystique. Man samay maam tey am na ci foo xam ne buñ ne la bul jéggi dex, boo jéggee nga faatu, parce que man ay waliw ñoo ma jur, ay boroom xam-xam ñoo ma jur. Kon su ma toogee fii di def li may def, di def chronique, di def ay révélation, di def ay prédiction, sunu borom di ma won lu leer, ma di ko gis. Samay moroomu jigéen am taxawaay boo xam ne dañuy taxaw naan lan moo tax lii, kii la sëyal, kii la warta sëyal. Man j'ai pas de compte à rendre à personne. Dama koy waxaat la ma waxoon début ba, sama mariage man la concerné, man la concerné, concerné wul kenn. La ñuy takk di ko takk muy góor ak jigéen, dama bëgg mu clair ci bopp ñëpp. Li ñuy nit di def te tàgguwu leen, te li nga xam ne sunu borom da koo digle, yoonu kenn nekku ci. Kon j'ai pas de compte à rendre à personne. Sénégalais nag dañ na dañ kumpa boo xam da ngay gis que lay woo naan la ana Moussa Mbengue, foo ne, foo fanaan, foo yendu. J'ai pas de compte à rendre à personne. Loolu il faut que mu leer ci bopp sénégalais yépp. Dawuma, demuma. Ku nekk xam nga ni booy sëy war nga maama day dem ba ay nit di ma proposer ay billets pour de l'extérieur.
Ah bon?
Na wala wallaay azim, ay nit na ma kaama jox la billet nga génn yow sa borom kër. Nga fii ma juddoo nii ci réew mii, fii laay toog, fii laa juddu ba toll nii, fii laa màgg. Su may génn dana fekk dama propre gré. Bi may dem Màkka maa demal sama bopp. Mais su ma décidé dem ba war a génn Sénégal, day fekk na sama bëgg-bëgg la. Mais quant à waxu sénégalais, ay nit toog te tooguñ ci dëgg. Bëgg ma xoqatal wala bëgg ma intimider. Man loolu fere jaw ma ñeente.
D'accord. Yaa dafa am benn période boo xamante ne bii ñun Sénégalais yi dañu xawoon a jaaxle ci coow li, sëy bi tas na tasul, Ousseynou Mbengue ñibbi na seen kër, ñibbiwul. Ñenn ñi sax ci réseaux sociaux yi taxaw ne jokkoon nañu ak Ousseynou boo xoolee leen ne bàyyi na sëy bi, maintenant ñibbi na kër yaayam. Bon, période boobu yaay, qu'en est-il exactement? En fait lan moo xewoon? Su fekkee ni mën nga ma wax un peu lan moo xewoon, est-ce que am na ci benn période boo xamante ne bi yow ak sa borom kër jote ngeen ci mbir mi?
Mamba, loolu du ma ci wax. Je dis que ma vie privée, c'est ma vie privée, je ne vais pas y parler. Gis ngeen ko ba tëg bët. Donc am na yoo xam du ma tontu. Nga noppi, noppi maye na lu ne. Noppi, yéen kenn du leen wax, man kenn du ma wax. Gis nga nooy dem naan nit ñi lii laa di expliqué wu, loolu duma ko defal kenn. Ñi dem nag di wax, di rendre nit ñi compte, di monter seeni vidéo di wax, nañu nekk ci li ñu nekk. Man j'ai pas de compte à rendre à personne. Comme nit ñi nag sénégalais ñoom nee nañ du ñu yeewu, du ñu dox ci dëgg. Yàlla dëgg la bëgg, ñu ne bëgguñu dëgg, ay fen moo leen gënal. Fen nag tas nam réew, parce que fen nekk réew ma du dox, te fen nekk fitna nekk fa, te fitna fu mu nekk safara tàkk fa. Te Sénégal gii balaa moo mën a changer, Ousmane Sonko téye ko ak Diomaye, dëgg dafay sax. Te ay fen xas na fi sax ba pare te dootu fi génn. Nee nañ bëgguñu dëgg, bëgguñu Yàlla bëgg. Man nag ci lay dox ba keroog may sangoo suuf, te nit mënuma changer loo avis ci li may dox. Du nit moo may xoqatal, Di def tous contre un, parce que am na loo xam ne dañ koy wax naan waaw, on est un groupe de travail uniquement pour chercher. Maam tey bu ñu gisoon ci man loo xamante ni lu ma mën a daaneel la. Kon kenn waxatu ko, mais Dieu merci, man fi may teg sama tànk, dama kaa xam. Fi laa juddoo, fi laa yaroo, fi laa màggee, fii laay defee sama lépp ba keroog ma bëgg génn. Waaye ay wax du ma fi génnee, dama sécuriser sama bopp.
Mama, Kan moo la proposé sortie bi?
Ci zaahir ak baatin.
Ku ñu xam la wala sa xarit la?
Daaw dama ne, man ci dëkk bi laa dëkk, àdduna wër nga këpp dañ maa bëgg. Parce que bu ñu demee nag yaakaar ne dañ may intimider pour man ma génn fi wala ma am kersa, man du ma sëgg parce que damaa nekk ci dëgg.
Dëgg la.
Yàlla dafa bëgg ku nekk ci dëgg, te gis na doo ànd ak Yàlla mu di weet. Yàlla sun borom, man lu ma yàgg xam la, man damaa yàgg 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 xam Yàlla ci sama bopp, di ko di ci gis sama bopp, parce que lépp lu may dox rek dëgg lay nekk. Musuma dugg ci yëfi jàmbur, lu ma dox lu ma sama yoon nekkul, su ma wàccee maa ngi sama kër. Kon sama sëy yoonu kenn newu ci.
D'accord, mais yaay
Kenn ku ma ci rendre compte lu waay jàpp baax na, lu waay xalaat baax na.
Mais Bamba, damaa gis
Mais may ma tuuti ma àggale. Boo ma laajee danga may ma àggale.
Vas-y.
Gis nga ñii di wër ci internet bi di wax di gëstu, ku ci nekk am nga lu la doy loo war a mën a lijjanti. Maa ngi dégg ñoo xam ne ñi ngi wax te ñoom am nañ loo xam ne dañ leen doy. Man du ma tudd Jean, du ma tudd Paul, mais dama bëgg ñu continuer seen dund. Man depuis may ma nekk man maa ngi dund sans autant ma contribuer ci mariage yu kenn. Sans autant ma toog fi, musuma toog yàq fi kenn ci sëyam. Kon man bàyyi par force la. Li daan wax wax bàyyi bopp bi, c'est une tête dure. Man j'ai une forte caractère, c'est pas les gens qui vont me déstabiliser pour affaire u sëy naag sëyul ak question d'âge. Fii la am Sénégal, da ngay gis ku jógee ko la ma waxoon bu njëkk ba laay waxaat. Ku takk màgget bu am 80 ans, am noonu seen bàyyi ñu ngi takk ay xale yi 13 ans, 16 ans, yoo xam ne ñoom ñoo leen mën a jur.
Ñu tempéré.
May ma tuuti, Daouda.
Non, xam nga yaa ngi xaw a tempéré wax Xam nga tamit non.
Mais Daouda, may ma rek. Daouda, xam nga lan moo may boole ak yow? Nit boo ko laajee une fois wala ma jóg ma dem ñibbi.
Non, doo ñibbi yaay.
Non, nit boo ko laajee da nga koy bàyyi mu développé.
Waaw, vas-y. Vas-y, demal. Doo bëgg sama nga tempéré tuuti.
Waaw, non, may ma, c'est pas question de tempérer. Xam nga man, tu sais que man su ma toogee plateau damay wax.
Waaw.
Donc am na ci yoo xam ne bu ñu demee ba toll ci jamono toll foo xamante ni dañuy mën a accepter tey nit ku weex am différence.